Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte ci dajawaat ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul ni ko te defal nu ci lu kawe njort dara ji Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi tolloon ci fi mu wax ne: man danna annahu yakunu abadan yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alxadim bi ma wana an mithlihi kullu xadim. Wax ne liggéey bi mu liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallama di liggéey bu rëy moom Sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ni wax na ne ku jàpp ne mën na koo defal bu mel ne bi ma ko defal, kooki waxut ne lam jàpp wërut, wala waaye wax ne dàq naa njortam. Ni ma dàq njortam mooy dama liggéey liggéey boo xam ni ku dul man lott na ci, liggéeykat beneen bu mën a doon rek lott na ci liggéeyal yonte bi ni ma ko liggéeyee, ndax dafa joxe léppam, dafa joxe yonte bi léppam. Nit ki li gën a rëy ci moom mooy ak ruuxam, te ak ruuxam la joxe, ak ruuxam la joxe ngir yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kenn ku ne ci noonu liggéey bi ngay liggéey yaa ngi ko toog ci sa kër mu noppale lool, ngay wax rek wax joo xam ni mën naa wér waaye mën naa bañ a wérit. Sëñ bi nag moom ak dundam mën nañ ne boo ko xaajoon ñaar, benn xaaj bi noonu Yàlla yi ñoo ko jàpp, nekkul ci jàmmam. Ba fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee diir bu néew la am ñu génn ko réew mi, 7 at yoo xam ni ñi ko génne woon defu leen dara. Mooy li mu la wax ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, mooy di tooñ ngeen jaam boo xam ni defu leen waxut, ñu génn ko 7 at. Nun ñi rek kenn kuñ ci tëjoon ci kaso bi 2 fan coow dana bari, say mbokk ak nangam ak nangam coow, te boo noppee boo ca génnee doo jéggale, da ngay daal di seet noo fayoo ci ñi la fa dugal. Bu dee lu ñu wate doo leen watee lati, bu dee maanaam lu mën a xew doo ànd ak ñoom. Sëñ bi nag 7 at yooyu bi mu ñëwee 6 weer la def ci réew mi, ñu yóbbuwaat ko Murtani, 5 at, 4 at ci Murtani, ci loo xam tooñu leen, te li ko ko teg du dara lu may liggéey bi muy liggéey yonte bi. Neen nañ bàyyi coow li ñee liggéey bi mu doon liggéey yonte bi mooy li mu wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, mooy samay kër wéet nañ, wal ahlu anni tafarraqat mooy sama njaboot gi sore na ma ak ñoom, teqalikoo naa ak ñoom, dañ ko teqale ak ñoom, mooy dañ ko jël te defu leen dara, ñu yóbbu ko ca Gabon 7 at ak nangam. Bi mu fi ñëwee fii 5 at, 5 weer la fi def wala 6 weer, ñu yóbbuwaat ko Murtani 4 at. Foofu it ba mu fa jógee gis nga ñu yóbbu ko fële ca Ceyeen, nga xam ne 5 at lañ ko def boo xam ne bis bu ne 6 nit lañ may ñu gis ko. Foofu résidence surveillée la fa nekkoon, ndax 6 nit lañ mayoon bi seet nga gis ko. Coono yooyu yëpp mu daj ko ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu lmadixu qasiru, mooy loolu liggéeyal yonente bi alayhi salaam ak tagg ko moo ko ko yóbbee. Mënoon naa def ni ñëpp def, wax ak tubaab yi loo xam ni dana seen diggante dana la tax maslaa ak ñoom bañ bàyyi ko fi. Waaye bi nga xamee ne nekk nañ foofee ca bureau ba ca Ndar, ñuy signéloo pour bëgg ñëpp ànd ak tubaab yi, ànd ak état bi fi nekkoon muy état colonial bi, nga xam ne dañ doon signé, wax nañ ne mooy lu état bi def rek ànd naa ci, yi muy li muy doxal lépp ànd naa ci, donte dafa juyoo ak sama diine itam. Loolu suñu Moussa loolu laa dégg mu ma wax ne loolu mooy lañ doon signé. Loolee nag wax ne sëñ moom bañ ko ko joxe moom lam fa signé mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mooy Yàlla sëñ bi mooy atte.
Moom rek moo yeeyoo sëñ bi àtte. Ñi ci des ñëpp, àtte yi ci des yëpp wérul, dara tegu ci yoon, te Yàlla moomu kenn, te itam amul lum dend, te kenn du moom, du keneen itam, jurul kenn te kenn juru ko, te amul ku muy nural wala kuy nen ak moom ci len. Loolu ba mu ko signé, tubaab yi ci seenu tooñ ñu yóbbu ko di ko sonal ba niñ ko mujjee gis. Bi mu nekkee fii ci Njaareem itam, foofu résidence surveillée dafa nekkoon. Moom dëkk bi mu bëggoon a nekk moom Sëñ Tuubaa mooy Touba. Wax na ko ba tey: ilaahi ila Touba yaqudni wa salliman wa qudni sarian ila Touba. Wax na ba tey bay ci surtout bi mu nekk ci géej gi, xasida yi day wax bëgg Yàlla delluwaat su ko Touba. Bi mu nekkee fii ci Njaareem booba, tubaab yi bu fay génn day ñaan autorisation, te fasul yéene ñaan autorisation tubaab yi pour dem Touba. Loolu moom fasu ko mos a yéene, boo su ko boole ci maanaam ñaan kenn ku ma Yàlla. Maddu yadi li xayri dil jalali indi min ad-dalali wal idrali la daa wax, mooy tàllal sama loxo keneen ku ma Yàlla, kooku ak réer laa ko jàppe, ak réeral itam laa ko jàppe ka ngay tàll, ndax yaa ngi koy teg fu mu nekkul, ndax joxe Yàlla rek koy def. Moo tax mës ta nangoo ñaan tubaab yi, te tubaab yi ñoom it amoon nañ dogu li feeg ñëw leen autorisation pour dem tubaab duñ ko may. Sëñ Balla Coro mas naa lijjanti ba tubaab yi may ko mu yóbbu ko ci otom fii ñuy wax Xuru Mbàkke. Ñaan sëñ Balla Coro ko lijjanti boppam. Yàlla dogal bañ nee ba siyaar ba noppi, wax ne sëñ bi dana ko Balla day wax ne sëñ bi dana ko Balla day su ma ne woon cooy. Wax ne booba sëñ bi dana ko Balla day su ma jaaroon nii rek dem sama dëkk ba Touba, xawma looy lay tubaab bi. Loolu lépp nag ak liggéey boobu moo tax mu wax bay du mel ni mooy man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Mooy liggéey bi mu liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mbindeef lott na ci liggéey bu ni mel.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.